Yonent bi ñu ko doon leeralal daa wax ni jullit ñi dañoo war a mel ni benn miir. Benn miir nag ay birig lañ boole. Bi mool yi tàqalikoo ay mool la ñuy wax, waaye biñ xasee tabax ba pare miir la ñuy wax. Fi mu toll nii tabax bi dootoo xam ban birig moo ci féete barab sàng moo ci féete, ay birig la yuñ tegale rek, waaye am na bu nangoo féete suuf, am na bu nangoo war ci kawam, ñu jàppalante. Moo tax mu ni jullit ñi dañoo war a mel ni benn miir, kal bunyaanil marsuus. Mu dellu waxaat ni itam ni jullit ñi niñ war a ànde dëgg-dëgg dañoo war na wenn yaram. Wenn yaram lu laal ca cër ya, yaram wépp ay àndandoo yëg ko. Léeg-léeg nga ndaaj nit lu la tee xëy mun la sama tànk day metti, tànk sax manees na koo dégg, waaye léeg-léeg nga dégg nit lu la tee xëy mun sama loxo day metti wala sama bopp, yaram wépp ci participer. Noonu la jullit ñi war a ànde. Jullit ñi dañoo war a am yëg-yëg ci ni lépp lu dal ab jullit nun ñëpp la dal ci suñ kaw, waaye li fekk ñu ngi jàpp ni lépp lu gaar nit ñu jàpp ni moom rek la concerné, li nu yonent bi digal sallallahu alayhi wa sallam àgguñ ci. Te loolu la suñ borom digle mooy nanu mel ni wenn yaram. Nga xamante ni buñ doon misaal dañuy jàpp ni loxo jëmm la, tànk jëmm la, bopp jëmm la, bët jëmm la, nopp jëmm la. Léegi yaram bi moo leen boole ba kenn mënu cee tàggandikook sa morom. Loxo fi mu toll ni bu nawoon boppam li muy def ci yaram ba tax mu ni day beru, fa mu jëm du fa tekki dara. Te fi mu jóge ab léget la fiy bàyyi, waaye fa mu jëm moom du fa tekki dara. Moo tax nu war a ànd ci képp ku soxla ci ñun, nu ànd ngir saafara soxla soose. Ndax fi mu toll nii bu bopp soxla woon mbaxana, tànk mënoon ni sama yoon nekku ci, man daal lay sol, du ma dem marché. Waaye tànkay waaxu ba marché, loxo jël bu koppati teg ci kaw, nga xool ci seetu bi mu jekk, loxo làmb fay. Waaye ñoom cër yooyu yëpp mënoon na ni suñ yoon nekku ci, bopp soxla mbaxana, waaye danoo ànd dem. Bu tànk soxlaa dàll it fi mu doon bu ñu demee bët mënoon na ni sama yoon nekku ci, xaw ma couleur bu rafet ak bu rafetul, day gëmm. Waaye déedéet, ba tey xool ba ni couleur bi rafet na, nga natt mu jekk, loxo làmb nga fay. Noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon ni ànd ni li fekk ànd bi ëggul foofu, jullit ñi moom li ñu leen digaloon defuñu ko. Loolu nag amut murit, amut xaadir, amut tijaan, amut dara. Wa'tasimu bi hablillahi jami'an la suñu borom wax, jami'an wala tafarraqu. Kon néewut na murit yi dong ànd, néewut na tijaan yi ànd, néewut na defe ne. Te bu ñu demee ci mbindum mag ñi laa wax de, waxuma lii xew ci jamono de, bu ñu delluwaatee ci mbindum mag ñi doo gis fenn fu Cheikh Ahmad Tidiane bind ni tarixa bi tarixa Tidiane ya laa ko tudde. Doo gis fenn itam fu Sëñ Tuubaa bind ni tarixa bii ñu nekk tarixatul muridiyya laa ko tudde. Te seen taalibe yi ñu doon àndal muridullahi lañ leen doon wooye, mooy ñi namm ci Yàlla tey dem. Moo tax Sëñ Tuubaa ni kullu wirdin yuridul murida li xadaratillahi walan yahida sawantama ilal jilaani awintama li Ahmad Tidiane. Moo tax mu ni bépp werd woo ci mën a jàpp rek dala yóbbu ci Yàlla, moo xam ci Ahmad Tidiane la soqi ko, moo xam ci Abdou Khadir Jilaani la. Nee na is kullum xata ala sawaab. Sëñ Tuubaa nee na ñoom ñëpp ci dëgg lañ nekk, ñoom ñëpp ci dëgg lañ nekk. Kon kay nun noo nekk ci tappale, nun ñoo nekkut ci lu leer, nun ñi bëgg wut ay équipe kenn ku ci nekk ñu bëgg fuñ la farale, ñun ñoo newut ci dëgg. Waaye ñoom réerantewuñ, xam nañ li ñuy def bu baax a baax, xam nañ fi ñu ko teg. Toujours danaa koy misaal ni ay takkoon la rek, mag ñi dañoo dem ci àll ba ñun leen matt mi na ñëw ca kër ga, ñii xànc guy takke ku seen matt, ñii xànc gi gis takke ku seen matt, ñii wutum caxat takke ku seen matt. Ñu jël takkun yooyu tudde ko la matt ma far, naan mattum caxat ak mattum guy ak mattum gigis. Moo tax ñu naan tijaan ak murit ak, waaye yooyu yëpp du ay kuréel, ay jullit rekk lañ. Kepp déggin wow yi nag la sëñ Cheikh amoon, moo taxoon mu nas mbooloo mi. Laata mu koy nas itam dafa jël tànkam wër ci réewi jullit ñi, ndax jullit ñi képp ku leen bëgg a dajale doo tëdd sa néeg rek bind ni nañ ànd nii, ndax bu boobaa sa waa kër dong ngay xam. Faaw nga dem Gambie ba xam jullit ña luñ nekke, faaw nga dem Maroc ba xam jullit ña luñ nekke, faaw nga dem Arabu Saoudite ba xam jullit ña luñ nekke, door a mën a tënk loo xamante ni jullit ñëpp ci mën a dox. Lu ko may rek ñenn ngay tënkal. Moo tax laata mu koy def daf cee xalaat, jokkoo ci ak boroom xam-xam, xool itam histoire ñi fi jaaroon ba jàll, mu xool seenu doxalin, ñi ci réussir mu xool lu leen tax a réussir, Ña ca am échec mu xool lan moo leen tax a échec. Ndax tarixa suufi yi fi mu doon nii, xëy na ci Sénégal gi lañ naan tarixa tijaaniya, muridiya, xaadiriya ñoo ci gën a siiw, ci tarixa laayeen ñoo ci gën a siiw, waaye tarixa suufiya moom ëpp na 100 ci ay ngir yoo xam ne dañoo woote, te ñoo ñëpp lislaam rek lañu wooteel. Mooy système la rek boo xam ne kenn ku ci ne da nga fexe ba ña nga jamonoonteel nga tënk leen ci aw tënkin woo xamante ni nii seen lépp Yàlla lay doon. Sëñ Tuubaa nag da ci xëy na moom suñ borom da koo beral loxo, mu taxaw taxawaay boo xamante ne ni fardul jaamia la, muy kenn ku wecc ci mbooloo. Ndax bi mu fi nekk dan am na ay taalibeem yoo xam ne moo leen jox wirdu tijaan yi, am ay taalibeem yoo xam ne moo leen jox wirdu xaadir, am ñoo xam ne moo leen jox wirdu saasali. Kon am na ak relation ak ñoo ñi moom werdee, ndax la tax mu sañ koo joxe te nga mën caa am la tax borom wirdoo ba la ko joxoon nga mën ko caa, moo lay xamal ni la kii umpalewut borom wirdo. Maam Thierno daana joxe wirdu saasali ya, do yoroon na ko di ko wird. Maam Mor Jaara wirdu xaadir la yoroon, te mook Sëñ Tuubaa bokk lépp. Loolee la Sëñ Cheikh xamoon, moo taxoon muy nañ nas loo xam ne dafay boole jullit ñi. Waxut ay taalibeem, waxut taalibe Sëñ Muusaa, waxut ku dëkk ci Kégar, waxut yooyu pexe seytaane la, te ñoo ngi bëgg a may seytaane doole. Te ñi Yàlla digalul ànd, ñoom ànd nañ ba réussir ci. Ñi nga xam ne suñu borom digalul leen ko, gisuñu fenn ci Alxuraan fu suñu borom ni yéefar yi ànd leen, te yéefar yi ànd nañ toog ci suñ kaw. Ñun ñëpp yëg nañ ni yéefar yi toog nañ ci suñ kaw, kenn mënta fexe bañ wàccoon, te ànd doo nga leen ko may. États-Unis réew mu fi sëqat mu teg tànkam ci sa kaw doq te doo ko sañ a bañ. 48 pays la yu ànd boole seen bopp. Nun matuñu asaka ci États-Unis d'Amérique te mënuñoo fexe ba ànd. Te loolu am ci réew yi noonu la amee ci biir Sénégal gi ñu dëkk. Muy saytaane daa fexe ba tàqale nu, def nu ay kuréel. Soo demee ci murit yi ñu ni tijaan yi nangam ak nangam, boo demee ci tijaan yi ñu ni murit yi dañoo am nangam ak nangam, boo demee ci xaadir yi ñu ni nangam ak nangam. Loolu sax far yematuñ ci, dañoo dem ba far dugg ci biir tarixa bi dañu xaajale. Dem ba ci biir kër yi dañu xaajale. Genn kër nga gis ñenn ñoo xamante ni ñoo bokk wenn waajur, nga def kii wàlli, def kii saay-saay, kii ci moom sa yoon newut ci moom, boo ko rombee mën nga ko bañ a nuyu. Nga xam ne loolu bakkan rek la, teguwut fenn. Te yooyu yëpp pexe seytaane la, te nun nooy dooleel loola, noo koy dooleel. Da ngay dem ba gis ñaari taalibe yu toog di waxtaan, waxtaan wa kat du jëm ko, waaye dañ naan ginnaaw yow noo bokk fu ñu siyaar, mën na noo waxtaan. Kon li ngeen wax du dëgg, ginnaaw ñeneen ñi ci des mënuñu cee ànd, waxtaan wi du dëgg, teguwut ci dëgg. Bu tegewul ci dëgg da nga mën a jëlee rajo wax ko, ndax luy jariñ jullit ñi rek la war a doon. Waaye ginnaaw ki nga bokkal sëriñ dong nga mën a waxtaanal, mooy li ngay wax luy móol la, waaye du dëgg, ci sam xel rek nga ko teg. Loolu la sëñ Cheikh doon bañ, moo taxoon mu ni nañ ànd. Waaye ba fi mu doon nii déggaguñu. Fi mu doon nii dëkk boo dem fi mu doon nii mën nga faa fekk lu ëpp 100 daayira, kenn du ci nangoo fekki sa morom. Kenn luñ jege jege doo gis kenn ku ci nangoo fekki sa morom, parce que kenn ku ci ne jàpp nga ni boo fekkee sa morom da ngaa feebal wala da ngaa néew doole wala dalaa bëgg a effacer. Te daayira bi nun noo ko créé, nun nangam ak ki nangam, li nga créé lu mu doon lan la? Xanaa du diine. Kon dafa mel ni nun noo war a seetaat suñu bopp bu baax a baax ci nan la ñuy def ba joxante loxo ngir ànd doon sagub lislaam, doon ñett ci luy tax message sub Sëñ Tuubaa bi jàll. Nun ku nekk war a tàqali ko ba mu des nun murid, ndax jenn jëwriñ rek lañ am muy Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa rek lañ am képp. Kaneen koo fi mën a tudd ak buñ ko tuddee nga xaacoog mbëkki garab ak lépp, la ngay wax rek mooy Sëñ Tuubaa tax ma topp ko. Ginnaaw Sëñ Tuubaa moomee tax ma topp ko nag, Sëñ Tuubaa moomee la bëgg mooy nu ànd. Yaa rabbi ij'alil muridina maa fi xisnikal xasini wa samla ijmaa. Sëñ Tuubaa moo ñaan boromam ni ko dama bëgg murid yépp nga booleel ma leen ci benn tata bu kenn faccat, te nga defal ma leen ci sa biir tata li nga xam ne lu ci dugg ñëw. Kon la ko ñoroon mooy takk murid yi ñu doon benn. Sëñ Moussa ma ko wotu gannaawam, yitteem yépp moo doon boole murid yi bañ doon benn. Lim fi liggéey lépp ci loolu la ko liggéey. Léegi la ñu saytaane dugg ba nga xamante ni léeg-léeg sax nga gis kilifa gu baax joxe message bu baax a baax, waaye da ngay dégg ku toog fële daal ne ah kooku di wax waa këram lay waxal, noonu waxut ak ñun, noonu sëñ diw rek la ñuy déglu. Loolu mooy lan? Loolu mooy may saytaane doole. Sëñ Cheikh loolu rek la doon bañ.
Moo taxoon bi mu créé fédération bi daf ko tudd Ittihaadu Atbaa'il Xadim, benn taalibe Sëñ Tuubaa bi. Li taawuni wa tamassuki bi diinil xawim la wax, li taawuni wa tamassuki bi diinil xawim, muy dimbalante ak jàpp ci diine ju dëgër ji. Loolu rek la ko tudde. Kon benn sëriñ lañu am bu sàppi ci suñ kanam, ñun ñëpp nu war a sàppi ci gannaaw Sëñ Tuubaa ngir liggéeyal diine. Sëñ Tuubaa moom diine dong la fi newoon, ku ko xam bi mu fi nekkee ba bi mu fi jógee lu dul diine Sëñ Tuubaa amu ci soxla. Kon nun jaam yi diine rek lañ waroon a doon. Fu diine amee problème ñoo ko waroon a tàqati, fu diine tënk ko ñoo ko waroon a liggéey. Loolu moo waroon doon suñu yitte. Te sëñ Cheikh loolu dong la bëggoon. Loolu nag sëñ Cheikh xamoon ni mënta nekk mukk te nit ñi jàngul, ndax nit ñi bari na lu leen dal loo xam ñàkk jàng rek leen ko teg, ñàkk jàng képp. Te sëñ Tuubaa waxoon na ko, wa min makaidi laayinil mujrimi saddul muridina ani taallum. Sëñ Tuubaa nee na bokk na ci pexe saytaane yu rëy yi nga xam ne gàllankoor na ko sama mbooloo bi mooy ñàkk jàng murid yi, ñàkk jàng murid yi. Loolu bari na ci, ndax léeg-léeg fi mu doon ni nga gis murid boo xam ne lam lay xartaawee mooy tey jàng naa fanweeri maraaxib, te la ñuy wax ci tasawudu sixaar xamu ko. Kooku jàngi woon tasawudu sixaar moo gën a doon farata ci moom di xëy di durus maraaxib. Daa waroon a jàngi tasawudu sixaar ba xam la ci Sëñ Tuubaa di digle ci diine, nga jàngi ko bare door a durus maraaxib. Waaye da nga koy gis muy sonn ci maraaxib, fanweeri maraaxib ak téeméeri taysiir lay xëy di jàng, te xamul la ca tasawudu sixaar, xamul la ñuy wax ci jawharu nafis, xamul la ca tasawudu subaan. Mooy daa riire diineem, xamut Sëñ Tuubaa. Te saytaane ko nax di ko wommat, te ci sëñ bi la koy nax. Mooy mi ngi sonn ci loo xam ne ni sonnoon ca lekk ëpp njariñ ci moom, waaye du ko def. Te fi mu toll nii boo ko doon wax du la may bunt, daana bu ma xaali. Maam jàpp na ni lim gëm moom loolay dara. Te Sëñ Tuubaa daa wax ni digal naa képp ku aju ci man nga jàngi sa faratay diine. Ndigal la wax de, ndigal naa képp ku aju ci man nga jàngi sa faratay diine. Lu tax mu wax loola? Daa la tax mu wax loola, daa wax ne àjjana ju borom nanguwut a jaamu Yàlla dama ko gisut fenn, xaw ma ko. Moo tax mu bëgg nit ñi jàngi seen faratay diine. Looloo tax sëñ Cheikh ni yëf yi li ci jiitu mooy jàng ba nit ñi xam. La ca des mooy liggéey ngir am loo mën a sàmme sa ngor, sàmme ko sa diine. Ndax nit bu fekkente ni liggéeyut dana damm bëti woo moom fu mu ko wërta damm, ku la wërta yilif dana la yilif. Loolu sëñ Cheikh daf ko doon bañ, ndax sëñ Tuubaa da ni ku la mënal sañal la, waaye da caa teg ni Yàlla nay ka la war a sañal, ndax bu dul ka la war a sañal rek dana la alal, ndax da la yóbbu foo xamante ni bëggoo ci woon jëm foofu. Loolu suñ borom nim nu bindee, suñu wërsëg tolloowut, suñu man-man tolloowut, suñu xam-xam tolloowut. Bari na ñu néew doole ci ñun, te sars yi leen adduna teg du ko teg, adduna melokaanam wi du soppi ko, te ñooñu seen néew doole gi wërta feeñ, te nun noo leen war a jàppale. Suñ àndut loolu kañ lay am? Moo tax ànd mënta am mukk te dajewuñ, faw daje di am. Moo tax ñuy obligé dayra yi ci ñuy daje, ndax mooy tax ànd bi mën a am. Su daje amee rek yéwénal suñuy diggante day daal di mën a am. Mooy kenn ku ci ne la nga xam ne sa morom mi jàppalul dara. Su loola amee rek dimbalante dana mën a am. Su ma xamee ni maag yow suñu diggante dara doxu fi, jàmm rek fi dox, soo amee yitte danaa ca nanga dox. Te loolu rek la sëñ Cheikh bëggoon. Lu ko moy nag, su fekkente ni loolu amut, muy seetaanante rek mooy am. Bu seetaanante amee nag coono dafay am, parce que kenn ku ci mën a remplir sa mission da dul am. Te moom la wolof yi wax ni saakub ciment bu nawee boppam ba ni duma ànd ak bureetub suuf, dana yeex a man lañ koy doyee. Mooy nga jàpp ni yaa tane gaa yi, moo tax mën ngaa beru dem, wala nga jàpp ni li nga man kenn mënu ko, moo tax duma toog ci basan gi wala duma fekki gaa yi. Bis dana ñëw nga xam ne mënoo dara. Loolu daf ci mat di bàyyi xel bu baax a baax. Dimbalante ci xam-xam, dimbalante ci wërsëg, dimbalante ci doole. Ñeent yi la àdduna soxla te mënu ko ñàkk, te kenn ku dajale ñeent yi amul. Waaye su mbooloo mi dajee ñeent yi ñëw. Am na ñoo xam suñu borom jox na leen am xel, am ñoo xam ne xam-xam la leen suñu borom jox, am ñoo xam suñu borom jox na leen wërsëg, am na ñoo xam ne doole la leen suñu borom jox. Suñ ko dajalee am liñ bëgg. Liggéey Sëñ Tuubaa bi mu fi bàyyi loolu dong koy jagal.
Kon faaw nu ànd, faaw nu joxante loxo, te jëmmi Yàlla ji dongu tax. Faaw ñu joxante loxo te jëmmi Sëñ Tuubaa ji dongu tax. Kenn bañ a xool ci kenn dara, xoolal Sëñ Tuubaa mi ngeen bokk. Kenn bañ a xool ci kenn dara. Doomu aadama ci boppam boo xoolee gisi nëx-nëx, Yàlla moo bind noonu nit. Waaye nëx yooyu yee doo ko gis ni danga ko gëne wala danga ko war a yedde. Waaye dañuy ne ci biir système boo xamante ni dañ la cay tàggat ba nëx-nëx yooyee mën a dañ. Loolu mooy mbooloo mi. Muy ñi ci am xam nañ nag am way fug nangoo jàngale, ñi ci amul xam-xam nañ am way fug nangoo jàng, ñi am wërsëg nañ am laa biir dimbali ñi ñu tane, ñi ñu tane itam nañ am way fug nangu ku leen dimbali. Su ko defee ñun ñëpp nu àndandoo di teew. Suñu ko defee li sëriñ bi bëgg ci ñun dana ko am, muy àdduna ju neex, ëllëg yomal xiyam mu woyof ci yow. Te loolu ànd bi rek ko wér. Moo tax bi mu koy taxawal dañu képp ku ngeen gis mu yor carte wi ni yéen, na ngeen ko def ni ko bokkal ndey ak baay. Ki nga bokkal ndey ak baay nag doo ko topp jenn àq, te ëllëg yomal xiyam àq rek moo nu fay téye. Yàlla moom laa biir na, bari na yërmaane, yërmaane joo xamante ni bàkkaar boo ko mën a def soo tuubee suñu borom mën na la ko baal. Waaye bàkkaar bi nga tooñ sa mbokkum jullit moom kenn mënu la ko jéggal, mbokk mi rek la ko mën a jéggal. Te su fekkente ni dañoo bokk ci lu ñu yëngu, dana am àq yoo xamante ni duma la ko topp su fekkee li ma wax dëgg la ci man. Loolu moo taxoon sëñ Cheikh taxawal mbooloo mii. Moo tax itam mu waxoon ni fépp fu fi waay nekk ci yéen di wax ci lu tax nit ñi ànd maag yow a ànd, waaye képp kuy wax lu leen tàggale tooñ nga Yàlla, tooñ nga ma. Nanu wax ngir jullit ñi mën a ànd, nanu liggéey ci luy tax jullit ñi mën a ànd, nanu fexe ba tàqalikoo bi dañ, nanu wóolonte ci sunu biir, nanu doylonte. Kenn ku ci nekk mbub ma ngay solal sa bopp nga solal ko jàmbur, waaye mbub moo nanguwut a sol ba pare di ko solal nit ñi, loolu teguñu fenn. Loolu faaw ñu jéem a ànd. Kon noo ngi tàllal loxo jullit ñëpp. Lii daal ab liggéey la boo xamante ni jullit ñëpp a ci am place. Ku ko jël siwut nag nga xam ne danga koo jël siwut, waaye moom aw yoon la. Néewul kaay leen topp ma, néew leen kaay leen topp sama baay, néew leen kaay leen bu ëllëgee bu ngeen ma fi gisul ngeen topp sama doom yi. Loolu waxuñu ko fi de. Yoon wu jëm ci Yàlla ngi nii, boo xam ne liggéey ngir Yàlla dong la laaj képp, muy doole ak alal ak xam-xam ak xel. Yooyu nag kenn ku ci ne am na boo ci am. Soxna Ndey Jafe wax na fii léegi dañuy fóotal daara yi. Am na ñoo xamante ni mënuñoo dem di fóoti, waaye luy tax fóot ba jàppandi mën nañ ko. Loolu mën na am. Am na ñoo xam ne mënuñoo toog ca daara di jàngale, waaye luy tax sëriñ daara toog ci daara jàngale am mën nañ ko. Loolu dafa mat a bàyyi xel bu baax a baax. Am na ñoo xamante ni nii nag toog jàngale lañ man, waaye boo leen laajoon luy tax nit a mën a toog ci daara ba jàngale, loolu amuñu ko. Am na koo xam ne itam am xelam la yor moo xam ne buñ ko digloo mën naa nas système boo xam ne buñ ci jaaree daara yi dañuy noppalu. Kooku it faw ñu déglu ko. Boroom xam-xam nga it boo xamante ne ni la muy nas dana fexe bam jaar ci yoon woo xam ne lislaam du leen jam te ngor du ko seexlu. Waaye nit ñi dafa mel ni nit ñi moom ba ñu ñoo sonn, waaye sonn ci diine lañ nangootul. Ñu ci bari ba ñu noo sonn. Fi mu toll nii bu fekkoon am mitin lañ woote, wala ñu wooteeg sabar wala ndaw rabbin, Yàlla xam nañ kenn du xaj ci kër gi. Waaye boo wootee la Yàlla doo gis kenn. Te koo ci ni doob jullit mu bëgg na dal sa kaw, koo ci ni doob taalib mu bëgg a xeex, te koo ci wooteel Sëñ Tuubaa laaj ko ci fi mu doon nii juróomi dërëm la lay jox, di la laaj ñaar dërëm yi, wecc ma jëlal ñaar yi jox ma ñett yi lay wax. Te boo ko ne doob taalibe mu bëgg laa jaay bakkan. Dongo yi fi mu doon ñaari dongo yu ci àndandoo wala ñett dugg ci kër ni sarax ndongo añ, nga sarax leen ñetti sarax yu tegaloo, la nga cay teg mooy yéen di ngeen yelwaan di baaxut, da ngeen di tàggali ko, te li nga leen sarax du dara.
Kon nga gis ni nit ñi ba ñu ñoo sonn, waaye sonn ci diine lañ dëkk. Yooyu la sëñ Cheikh bëggoon mu dañ, mooy ñu boole sunu doole, fexe ba taxawu lislaam, fexe ba li société bi soxla buñ àndandoo man koo def te kenn du ko yëg. Loolu rek la bëggoon. Kon faaw ñu delloo siwaat sunu xel ci kuréel kuréel yu bari yii di am, lan mooy njariñam. Fi mu toll nii léeg-léeg nga gis daayira boo xam ne dëgg la ma ngay góorgóorlu, dana fexe ba am 100 000 ci at mi, waaye 50 000 ak cant la koy organiser, 50 000 ya léegi mu yóbbu ko. Te biir daayira bi am na ñoo xam ne wopp nañ, mënuñoo faj seen bopp, am na ñoo xamante ne ni tële nañ, am na ñoo xam ne daan nañ dikk te dikkatuñ, te ay problème la leen te dikk, ñu weesale fa xaalis ba dem di ko yóbbu foo xam ne dañ koy denc. Loolu sëriñ bi santaane wu ko. Li mu bëggoon mooy ñu taxawante ci sunu biir, ñi amee jafe-jafe nañ leen taxaw, ndax lee ñu fi indi loolu rek ku fi indi ñaari machine yee ñu fi indi ak liñ fi lim léegi, soxna si ko fi indi ak ñim àndal, buñ ñu ko wax nu fukk yoo xam ci section Fatick du leen tudd. Kon ñu xam ne lim indi Yàlla doo nga tax, te bu fi taxawoon ni leen addiyee Sëñ Tuubaa lay la, kenn ku ci ne da nga kot kot ca la nga yor jox ko, waaye loolu da koo ñorul. Li mu bëgg mu ñor ko mooy taxawu nit ñi bañ mënal seen bopp, ndax loolu daa bokk ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, mooy taxawu nit ñi bañ mënal seen bopp. Ndax suñ mënalee seen bopp rek dana bari yoo xamante kenn deetu leen ci dugal. Loolu moo tax mu laxasaayu ànd ak ñi mu àndal di wàcc ci section yi di leen laaj luy seeni bëgg-bëgg, muy dem di ko wuti di leen ci jàppale. Loolu système la bu muy liggéeyal Sëñ Tuubaa, te ci biir nation Sëñ Cheikh wi la génn, te bu ko ñëpp déggoon léegi bari ñu noppalu, ndax li fi nekk ci daayira bari na, waaye ndax taxawaay yi daayira laaj ñu ngi koy taxaw, ndax ñoo ngi taxawante ci suñ biir. Daayira war naa jëndum tudd, daayira war naa ngénte, daayira war naa saraxal, daayira war naa faji nit, même bu ca keesu daayira ga day def sax jar na ko, ndax loolu moo taxoon ñu taxawal leen. Waaye organiser cant ak luy oto dem Touba taxul ñuy former daayira. Li tax ñu former daayira mooy bëgg muy ñu taxawante, dañoo bëgg ñu représenter Sëñ Touba fii ci Fatick, ba taalibe Sëñ Touba yi fi nekk seen xel mën a dal bañ mën a jaamu Yàlla. Lañ manqué seen xel di dem ci mbooloo mi ba xam ni mbooloo mi mën na leen caa taxaw. Loolu mooy yitte ji. Waaye soxlawuñ rek mbooloo mu bari moo xam ne buñ dikkee ñu ne ah waaw mbooloo mi mépp ci day te mënuñu dara, loolu soxlawuñ ko. Mbooloo mu bari te duñ dimbalante it soxlawuñ ko. Mbooloo mu bari te duñ taxawante loolu soxlawuñ. Waaye liñ soxla daal mooy mbooloo muy dimbalante ngir Yàlla, nga xam ni du mbooloo muy parparlo, du mbooloo muy kalan. Bokk na ci li taxoon sëriñ bi taxawal mbooloo mi. Wax naa fii léegi ni du mbooloo muy kalan, du mbooloo muy parparloo. Dajale mbooloo taxunoo jóg. Li nu tax a jóg mooy wane échantillon taalibe Sëñ Tuubaa nu mu war a mel, mooy nit ku jub xocc, nangoo liggéey, te li ko Yàlla di wërsëgale mu nangu ko bokk ak mbokki jullitam. Nit ku mel noonu lañ bëgg. Liggéey bi lépp lool yi rekk la. Liggéey bi nag lépp luñ leen ci wax te mu juuyoo ak diine lànk leen, bokku ci. Ñun diine rek kan tax a jóg, diine képp. Lépp lu ci juuyoo ak diine rek bokkul ci ñun. Ku leen ko mën a wax rek loolu jógewul ci ñun, te it du nun. Lépp luy xàjjale mbooloo loolu jógewul ci ñun. Lépp luy tàqale kii sëriñu taalibe diw ak kii taalibe diw loolu jógewul ci ñun. Ñun daal taalibe Sëñ Tuubaa lan woo.